ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا.
Ngeen dajee fi dëkk fi wala ngeen dajee fi dëkk fi, yéen ñëpp ñu ngi leen di boole nañu bu ñu Yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dañoo ñaanoon Yàlla ne Yàlla ñu fekkee déwén, Yàlla dimbali nañu bañ fekkee ko. Kon ñun ñëpp nañu bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Wax dëgg Yàlla jëfuñ lu tax Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekkee ko, waaye ña dem tim jëfuñ lu tax Yàlla yóbbu leen. Kon nag bu la Yàlla mayee yokkute, danga koy sant ndax mu dolli la, ndax la in sakartum la azidannakum. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di am mbégte bu baax nag, ndax tey incha Allahu rabbi kaddu yi du romb benn kaddu, ñaari kaddu incha Allahu ñu jox sëriñ bi, ndax dañoo tànn benn thème boo xam ne dañoo bëgg sëñ bi traité ko loo xam ne buñ fi jógee ñëpp danañ xam ko dub Yàlla ba Mawlaaya Xalifatul Haaji Muhammad incha Allah. Moo tax ana Ndongo Njaay, boo fi jegee rek Ndongo bu Biraan Njaay ak Ndey Astu Mbay nga ñëw yëkkati fi ay ayal Alquran yu gàtt incha Allah, ñu soog a continuer ci programme bi bu soobee Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد رسول الله
Lillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala Sayyidil mursalin Sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ikhwatal iman almujtamiina fi hadhihi al-buqaati liwajhi llahi al-karim, nuhayyikum tahiyatal islamiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yu tedd yi dajee ci barab bi, lamboo ay góor ak jigéen, boore ay ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk, yéen ñëpp ñu leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di jiital ci nuyoo bi suñu wasila, suñu sëriñ, suñu lépp muy Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass, di ko jox wàccu waayam, di wax ne kontaan nañ bu baax ci ngan gi, di ñaan lépp loo xam ne yéene na ko ci jullit yi Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñun ñëpp ñu bokk wax rek ne Sëñ Hadi Yàlla na fi yàgg te wér, dund ay junni junni at bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nekkam temps bi daf ñoo xaw a gañe, te ñun duwut ne ñun la ñuy déglu, duwut ne ñun lañ namoon. Maanaam ki namoon mooy jàmbaar islam bi, ki nga xamee mooy ambassadeur islam bi, moom lañ namoon muy sang bu tedd bi toog. Xanaa dafa fekk ne nit ñi luñ xas miin rek boo ko defut dana ligul leneen, waaye wax dëgg Yàlla jàmbaar bu tedd ji kooku lay nit ñi di xaar. Ñun nag toujours dama doon koy ñaan Yàlla, dama ne woon su ma jàngee ba mën a way, donte ba léegi mënuma way, ma ne Yàlla naa mën a way maam Khalifa ak njabootam, waaye dafa mel ni yëf yi sax ci Sëñ Hadi rek, man Sëñ Hadi rek laa mën a way, leneen lu ma way ci du dem, Sëñ Hadi rek laa mën a way. Xanaa rek ñu barkeeloo benn xasida boo xam ne mu ngi tënku ci baaru basit di mustafilun faahilun mustafilun faalun mustafilun faahilun mustafilun faalun. Loolu la xasida bi tàmbali. Xasida bi mooy ahlan bi tayfi xayaalin saara an hajalin qad haaja fil qalbi aswaaqan wa ahsaana tarifun sara fiihi barqul wajhi laami'atan tal'atuhu tastari fil husni marjaana qad saara fil qalbi haaja fiihi naara hawan tutfi biha muslatu damhi faydaana fa bittu arha nujuma layli laabiqiyin shawqan usaawiru fiihi kulla asjaana fal aynu tarfudu durra damhi munhamiran yajri ala alqaddi mithla alqaymi tahtaana falhubbu daa'un udaalun laa dawaa'a lahu yakwi wa yabri fu'aadi thumma jismaana yaa laa'imi fil hawaa wash-shawqi ma'thiratan fallawmu yazdaaduni shawqan wa haymaana shawqi ila alhaadi lajli alhaadi fil karam sitti alxalifati qutbil kawni maljaana shawqi ila alhaadi lajli alhaadi fil karami sitti alxalifati qutbil kawni maljaana dami uruqi bi shawqi alhaadi muqtalidun falqalbu fi shawqi duna sahwi naswaana dami uruqi bi shawqi alhaadi muqtalidun falqalbu fi shawqi duna sahwi naswaana fa in araahu falajja alqalbu fi hubbihi in qaaba inni bi qamri shawqi sakraana hubbuka dahran anisi suma lastu uba lii lawma man qaadahu buxtun wa udwaana yaa naaqu sirri ila qarmin samaahatuhu kal bahri bal ilmuhu kal wabli tahtaana. Bu ko defee wa huwa kal qaysi wa rabii nailuhu faydun ala alqurbi wal bu'di bi awtaana maa misluhu qad yuraahu fi nada bi hata jawaaduhu yastari bil musni hattaana fa laysa sayqun ka sayqil haadi fi karami falam yabit yastaki bil juu'i jiiraana yuhdi aman saliman bihi wa mujtariman yu'ti al-hufaata nawalan duna nuqsaana. Dama ne fa kullu sahwi birrin haada sibaaqa bihi kama yahuusu jawaabul xayli maydaana.
Fala yura mislahu ilman wa ma'rifatan wa huwa fil ilmi fardun duna buhtana. Faqa al-mashayiqa fi ilmin wa martabatin bal qadruhu dunuhu manzilu sartana. Waaye nag du kéemaan ndax fal farhu tiibun bi tiibi ardi doona miran dafa anta farhun bi najli qutbi maljaana. Yusqi li ashaabihi rahiqa maarifatin hatta sukara bi hubbillahi mawlana. Yusqi li ashaabihi rahiqa maarifatin hatta sukara bi hubbillahi mawlana. Fakam saqaani bi ka'sil wasli mutrahatan min bahri amdadihi amwaaja irfana. Ya fawsa man kaana fi bahrika muxtarifan aw aaqisan minka wirda qutbi asmaana. Dama ne li kulli asminatin haadin lahum li hudan fa anta haadi lwara axira asmaana. Li kulli asminatin haadin lahum li hudan fa anta haadi lwara axira asmaana. Damay haynu tuqa wal huda haadi lwara li huda baaru nada bi ataa suma ihsana. Haynu tuqa wal huda haadi lwara li huda baaru nada bi ataa suma ihsana. Kam min fata عابد عاس ومجترم يهدي حتى يشير طوع الرحبان. سيف تقي نقي ماهر ورع مفت فقيه فصيح مثل سحبانا. ثم الصلاة على المختار من مدر والآل والصحب ما أورق أقسانا. Daanaka lii jërul firi ci wolof ndax wax dëgg Yàlla temps bi xoj nañu, waaye daal ci gàttal ñu jël ci rek ay bayt yu néew. Maanaam damaa bëgg a wax ne dammi xuruqi bi shawqil haadi muxtalitun fal qalbu fi shawqi doona shahwi naswaana. Sama deret yi ak sama sidi yi toujours dañuy jaxasoo ci sopp sëñ Haadi, te xam naa ne sama xol bi mandi na ci mandi goo xamee dootu buuri. Sëriñ la boo xamee ku mel ni moom doo ko gis ci tabe, waaye ku mel ni moom ci xam-xam doo ko gis mukk. Ndax faaqal masaayix fi ilmin wa martabatin bal qadruhu duunahu mansilu sartaana. Moo koy sëriñ ci xam-xam, moo leen kawe ci martaba, ndax martabaam sax biddiw yi sax yées nañ ko. Kon kooku dëgg-dëgg mooy sëriñ bi nga xamee sëriñ bu mel ni moom amul, ndax dëkkandooram du tawat mukk jàmbat ci pekkam. Kooku mooy du mooy ki ko tooñ di ko jéggal di jox way xaaraan yi te du masa taay. Dama ne kooku mooy ki nga xamee bépp lebam mbaa làq na ca jiitu. Suñ ko toppee dañu jël mbaam sëñ bi. Te wax dëgg Yàlla ñu sopp loolu ñun. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mbooloo mi bu déwénee Yàlla gën a yokk, di ñaan Yàlla Yàlla gën a def ci poos yi dara. Di la seede rek sëñ bi ne li sa maam waxoon ne fa sidqul fata salbul iradati daiman maa seyqi kay yusa bi kulli masiya. Wax dëgg Yàlla mbaam mi koo xool xam ne bayt boobu feeñ na ci ak li sama waxoon ne salbul iradati xunmun lil muridi fala yabqi muridu siwa mardati rabbi. Sëñ bi dëgg-dëgg ñu ngi lay ñaanal toujours di ñaan Yàlla Yàlla yokk sa fan, yokk say maqaama, mottali sa mbooleem mbébét bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Def nañ ko kele, def nañ ko carte di ko jaay. Alaaji Wàkka ñëwal rek nga yëkkati benn xasiida bu gàtt ñu jox Cheikh Mouhamadou Hadi, ndax 18 heures laa waxoon lañ koy jox te jot na. Kon incha Allah ñëwal nga yëkkati benn xasiida bu gàtt rek incha Allah ngeen jël micro bi aw ko. Même ñu jàng français, téere bi traduire nañ ko si français, ku si bëgg rek incha Allah.
Alaaji Amadu Yàlla borom doo ko man moo man lu mu jafe moo xam ne ko
Alaaji Amadu
Waaye Alaaji Amadu
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaraku lxarakat wa tudafu lxasanat, summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bu sell bi, miin jotaay bu tedd bi di Santhi Mamour, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, di leen nuyu ci seen jëmm, di leen nuyu ci seeni sant, di leen boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yu dul xewi du sàppi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Juróomi baat yooyu, gannaaw bi ma ko ñëppalee ñëpp, maa ngi ñennal ñenn ci biir ñëpp ñi, jiital ci suñu sang, suñu kilifa, suñu sëriñ a Cheikh Mouhamadul Habib mi toog ci sama càmmooy, nekkal xadara maam Khalifa Niass fële ca Tawa, te rafetal nekkin wa lool, teg lépp ci xam-xam ak ci njub ak ci ragal Yàlla. Tey jotaay bi ñi fi nekk ñépp mooy seen sëriñ, moom la ñuy xoolee tey Mawlaaya Haji Abdallah, moom la ñuy xoolee tey Mawlaaya Xalifa Alhaji Muhammad. Kon sëriñ Habib, maa ngi lay nuyu, nuyu suñu doom yu baax yi féetee ma ndeyjoor, ñii nekk doomu Baay Alaaji Sëtu mu baax mi nga xam ne kenn mëntu koo fàtte ci liggéey bu rëy bu mu def ci diine, ñii nekk doomu Baay Aliou Yaama, ñii nekk tamit ay sëti maam xalifa yu ñu ànd ak. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaareelee sama nuyoo ci muqaddam bi nekk ci dëkk bi, nekkal fi Cheikh na Tidiane, nekkal fi maam Khalifa, di muqaddam Modou Ndiaye. Ñaanal ko Yàlla dëgëral ko, dolli ko te dooleel ko. Nuyu gi ma ko nuyu dugalal na ci mbooleem ku fi muqaddam ak kër goo mën a bokk. May nuyu ilimaan yi fi nekk yëpp ci gox bi. Daanaka dëkk boo lim ci gox bi rek seen ilimaan mi ngi ci ron tànta yi, waaye su ma jëlee seen nuyoo teg ko ci imaam Alxaaji Njaay mi imaamu dëkk bi, teg ko ci imaam Modou Lamine Njaay bàyyi ko ba Kucey, danañ mën a yóbbuwaale mbooleem aima yi fi nekk fii ci tund wi. Maa ngi ñeenteelee ci borom dëkk yi fi nekk yépp, li fi ay chef de village kenn xamut ni ñu toll, waaye jël naa seen nuyoo rek teg ko ci chef de village dëkk bi di Ahmed Dieye. Juróomeeli ci asaatisa yi fi nekk, ñiy yëngatu ci wàllu njàng ak jàngale di ko tasaare, ñoom ñëpp su ma jëlee seen nuyoo teg ko ci borom xasida bii di Ibrahima Mbay, di borom xam-xam, nekkal ñu fële ca postu kër Ayib, di jiite jumaa ja, di taxawee xadara ba, di joxe darsu ya, teg ko ci loxol suñu xarit al oustaz Babacar Diaw, bàyyi ko ba ñàppa, dagg yitteem ren ànd ak waa dëkk ba ñëw dali foor. Jàpp naa ne dana yóbbuwaale mbooleem asaatisi yi nekk yépp. Waaye tamit jël nuyoo teg ko ci mag yi dëkk bi, Nga xam ne ñoo leen teete ba ngeen man lii. Ñenn ñi jiitu nañ tabaarakallaahu ci yërmande Yàlla. Ñooña ku leen tudd seen xel daj kilifa ak dëkk bi, nekkoon di muqaddam, nekkoon ku Yàlla may cër ba maam Khalifa Niass ba mu ñëwee ci këram la daloon di bàyyi Alaaji Sàmba. Kon lii yëpp xasanatun la min xasanaatihi, waaye tamit xasanatun la min xasanaati Baay Mbay Cubbu ak Baay Jimba Jeey, nga xam ne sama baay yendaloo na leen fu ne, fanaanloo na leen fu ne, ñu tëj seeni kër topp ko ci ay weer. Loolu lépp ci lañ jeexal seen dund. Kon ñu mel noonu ma tudd, seen jeexitalab liggéey bi moo des ci dëkk bi. Lu ngeen ci am santee leen ko. Sant nag mag ñi fi desani, ndax dañuy dugg rek minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Man yantazir jooja nag Baye Aliou Dieye mi ngi ci, Baye Cerno, Baye Tayib, ñu nekk ay mag ak ñu mel ni ñoom. Yàlla nañ gën a yàgg ci kanam dëkk bi. Nuyu nag conférence bi biñ ko sosee léegi ren la 15 at. Boobaak léegi at mu ñëw gàccal mi ca gannaaw, waaye atam ren mii nag moom dafa gàccal yi passé yëpp. Loolu lépp nag war nañ koo sante Ousmane Ndiaye mii ak Birane Ndiaye mii, ndax ñoom ñaar laa sosaloon conférence bi. Ñoom tamit ñi yëg ne lii kat ay lengale yu jëlee woon ci suñuy baay dem nañ, dañ koy jël teg ko ci say suñuy loxo yi suñuy rakk, ne yaa ngi doon dal sama kër man Ousmane, sédd naa la nga dal ci kër Cheikh Modou mii, ma kontaan ci loolu, bég ci loolu, ku baax rek moo ko man. Li ma fi ñëw yëpp 13 at këram lay dal, te ñun du dal di dal. Buñ la fekkee ci néegam ñax bokk koog yow, bu ñu la fekkee ci mbaxal bokk koog yow, waaye fuñ xas dal duutuñ ko dalleeti. Waaye moom ci boppam woo ma ne maa la jox ndigal, ànd ak xol bu sedd, génnal sama kër dem dal ci kër sama rakk. Kon nag Ousmane maa ngi lay sant ak Birane, waaye jagleel sant nag spécial doomi Santhi Mamour yi nekk bitim réew, yëkkati seen alal def ko ci bis bi, am ñu leen fi teewal, ñi leen ñi fi teewut tamit seen xol ya tabaarakallaahu ak seen xalaat yépp ñi ngi fi, fu ñu nekk fekk nañ leen fa. Am na ñu fekk Grèce, am na ñu ñuy fekk Italie, am na ñu nekk Espagne, fu nekk rek danga fa fekk doomi Santhi Mamour. Dana tànn doom génnee baay, dana tànn maam génnee sët, dana tànn sët génnee sët sëtaat. Dafa daan wax ne sama gaal gii sëfut lum àttanut, ku ko nama diisal wàcc. Muy góor gu tedd gu sell googu nga xam ne mayam ya dafa mag atam ya, xam-xamam ba dafa mag date de licence am ba. Soo ñëwoon rek nga gis mbindam, wane wuñu photoom, wane wuñu ban année la gane ci àdduna. Soo liiree mbind ma da ngay wax ne ki bind lii ma nga génération wu ña daan dund ci ron Seyduna Muhammad la. Kon jëmm la ju mag boppam, jëmm la joo xam ne tamit dafa mag xam-xamam. Looloo waral mu natt boppam ci yooyu ma wax la ci mbooleem génération yi ci xam-xam. Ba mu ñëwee lim njëkk a def, dafa jël boppam ni date de licence bi mu juddu, mu wan ne sama at yee nekk fii, mais sama xam-xam ma nga nekk ca jamonoy génération Seyduna Muhammad. Ne première ndënd mi nga xam ne moom lay sempi, ndëndëm ab saxaabi yu lay doon, koo xam ne dafa tagg yonantu bi, yonantu bi bépp ba yëkkati mbubbam làmbaayam may ko ko. Maam Xalifa ne làmbaay ga bu tilimaan safara, maanaam duñ ko fóot, waaye dañ koy taxal ci safara, teg ko ci safara, safara lakk tilim ba paase ko mu mel na melaatoon. Kooku mooy Kaab ibnu Zuhayr. Dafa xas yonantu Yàlla Muhammad ci njëlbeenam. Yonantu bi neenal deretam ne ku ko gis nang ko rey. Mu yëg ne nëbbu yonantu bi moo gën a jafe nëbbu jant bi.
Mu mujj maskaw amal fatxi di nëbbu nit ñi, di romb ñu ko yonantu bi rayloo te xàmmeewuñ ko. Ba mu ñëw sukk ci kanam yonantu bi, jël wóomam yi sas ko ci wóomam ya, jël loxoom ya teg ko ci luppam ya, ne ko ku la indiloon Kaab mi la doon xas démb, tey mu ñëw di tuub, noo koy def? Mu ne ko kon ma jéggal ko, bokkuma ci ñiy jekkuy jekkali, mais damay jekkuy jekkal. Mu ne ko man maay Kaab mi la xasoon, waxoon ci yow wax ju bon, bis ni ki tey réccu naa ko, génn naa ca, def tuub dugg ci diina ji, def ab xasida ne baanat soaadu fa qalbil yawma matboolu mu tayyemun israha lam yufda maqbool. Maam Xalifa ne sama génération moo doon bokk ca saxabaay Seyduna Muhammad ya, ñi nga xam ne ñooy ulaayikal qawmu haqqan ahlu tuqaa wal maali. Moo tax kon yow Kaab, sa xasida bii nga tagg yonent bi ba mu bég, tabaarakallaahu, jox la ci mbubb, danaa ko jamoo ak yow. Def li ñu tuddee ci balaaxa tadmiin, damay indi hajjusu nga indi sadru, mbaa ma indi sadru nga indi hajjusu. Ci la ne Kaab loo waxoon, mu ne baanat suaadu fa qalbil yawma matboolu. Maam Xalifa ne ko su ma nekkoon ci ron yonantu ba du ma wax li nga wax, damay wax ne rek biriimi raamata qalbil yawma matboolu. Kaab ne ko kon man ma ne mu tayyemun israha lam yufda makboolu. Xalifa ne ko bu doon man danaa wax ne turika qaamata xusnil baani maa isatan. Kaab ne ko kon ma ne laa yustaka xisarun minha wala tuulu. Waaye mu ne ba xasida ba jeexee damaa gis yonantu bi carrément mu solal ma mbubbam baatin. Gis naa ay saxabaam yépp ñi félicité ma ci xasida bi. Kon jël na boppam natt xam-xamam ba ca ña doon way Seyduna Muhammad. Loolu duma la wax sax nit ku ñuul, mais ku ko mos a def sax amul di ko nit ku weex, waxuma nit ñuul ñi. Mu wàcceewaat boppam ki nga xam ne moo gàddu woon raayaay tagg ci xam-xam di Muhammadul Busiriyu, ñépp xam ko ci tagg yonantu bi. Mu amee woon jàngoroy faalik, médecin bu mu dem mu ne ko booy bàttali soxe boo bàttali dee rek kenn mënu koo faj. Mook jàngoroy cancer em ci ji jamono ku mu dal ku la mën a faj nekku fi. Mu mujj di julli di ñaan, di julli ci yonantu bi di naafila, ne dese na ma benn médecin ci médecin yi. Sopp yonantu bi lu lay wér, mu ne sopp yonantu bi mahabbatu rasuli daa i wa dawaa i. Moo tax mu ne kam yaxmilul qalbu maa qad yabisul budanu anhu wa tandaku an asrariha al qunanu xamaltumuhu min al asrari ma ajasat an xamliha rasiyatu summi wa sufunu. Ba mu ko jëlee tagg ko, mu ne ba muy jeexal xasida bi rek yonentu bi feeñu ko, mu ne Ummu Ayman mi mu daan wax ne mooy Ummu Ayman ummi baada ummi, ma gis ko, gis maanaam ay saxabaam ñi sant ma, gërëm ma, félicité ma. Te loolu waxuma nit ku ñuul de, nit ku weex ku ko mos a def sax mosta am. Ku mos a fekk xasidaab Ahmad Busayri yu def ko tadd miin ci ku weex mosta am, waxuma ku ñuul. Mu toogaat nattaat xam-xamam gannaaw Busayri yu ci benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Ibnul Xatib, daan ko dàkkantale lisaanu dawla. Ku ko dàq way nekkul ci kaw suuf, ku ko gën a xam yonantu bi nekkul ci kaw suuf, gën ko koo bëgg. Xalifa ne ko danaa roofoog yow de. Waaja moo defoon nuunu yàmba ca baxru basit. Xalifa roofoog moom ne ko salma li salma bi naaril hajri takwiini. Waaja ne ko waxat kaliftu biha min qabli takwiini. Ba xasida ba jeex mu wax ca wax ju rëy jam ca def. Kon ñett ñi moo leen mos a fekk ci ñu jiitu ne sama génération bi ma feeñ ci jëmm sama xam-xam maanaam mag na ko. Kon danaa delloo sama xam-xam bi ko mag ca jamonoy saxaaba ya, ca jamonoy sixième siècle bi ba ci huitième siècle, roofu gaa yi nga xam ne ñoo mënoon ñëpp. Ñeenteel bi xalifa xam-xam mooy jenn jëmm ji nga xam ne moo mos a fekk jëmm ji nga xam ne ci jamonoom ku mel ni moom ci xam-xam amut, muy Seydi Sukayrij. Seydi Sukayrij suñ maam yépp dañ koo nawoon di jëflanteeg moom, di ko bind ay leetar. Ku am masala mu la jaaxal da nga jëflanteeg moom. Demal nga seeti rasail yi Seydil Hadji Malick jëflanteeg moom, def nañ ko téere.
Demal nga seeti maanaam jëflante yam doon jëflante sëñ Babacar Sy ci ay leetar, ak yim jëflanteeg Mouhamadinil Mansour ci ay leetar, ak yim jëflanteeg maam Khalifa ci ay leetar, ak lim jëflanteeg Seex al Islam ci ay leetar, ak lim jëflanteeg yeneen kàngam yi. Xam-xamam bu bëri boobu maam Khalifa rek lan nawoon ci nit ku ñuul ci xam-xam. Fam ko tegoon tegul fa kenn, maqaama bi mu ko doon xool xoolul fa kenn. Moo tax mu mës a bind ab téere ne nit ñu ñuul ñi bëri nañ, kenn ma ci doy pour war koo saraa sama téere bi moo ko mën a firi, mu yónnee ko maam Khalifa Niass. Akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi l ilmi fi sudaani, ni'mal xalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablu min ayaani. Mu génnee ko ca. Muy nag lu jërul coow. Léeg-léeg ñi naan dañ ko génnee, dañ ko génnee, waaye la ma ci tontu ci fatwa damay wax ne su fekkee da ngaa jàpp ne gerte dañ ko war a génnee asaka ba nga génnee ko asaka, waaye comme génnee nga sa gerte gi asaka, téel sa làmmeñ wi, kenn génneewul la asakaay làmmeñ. Yow nag da ngaa jàpp ne ak gerte kenn waru ko génnee asaka, comme yaa ngi téye sa gerte gi, téel sa làmmeñ wi, waaye téye sa gerte gi joxe sa làmmeñ wi, lu yàq yaa ko yàq. Joxe sa asakaay gerte gi tamit jàllale bi ko joxe sa asakaay làmmeñ wi, lu yàq yaa ko yàq. Lépp dafay dugg ci buntab ixtilaafu ummati rahmatun, ci la buntu boobu dugg. Kon mu fekk position boobu mu génne ko. Beneen bi, Seydi Tayib mi ngeen dégg, surtout Cheikh na Tijaani la, 1366 la jëw Sénégal, wër kàngam yi. Ba muy ñëw fukki laaj la indiwaale ci réew mi, fukki laaj yoo xam ne lottal na nit ñu weex ñe, waxuma la ñu ñuul ñi. Kum ko laaj ku ko mën a tontu amu fi. Mu wéet ak maam Khalifa ñu tëju, mu laaj ko fukki laaj ya, Khalifa tekkil ko fukki laaj yépp. Mu taxaw gëñ ne borom xam-xam bu mel ni maam Khalifa ñi ngi ko mujj a ñàkke ci imaamu Shafii yu. Bi Shafii yu suuloo ba léegi ku melati ne maam Khalifa ci xam-xam amul ku dul maam Khalifa rek moo mel ni Shafii yu ci xam-xam. Hôpital bay lakk ñi daw bàyyi fa seen doom ya, médecin ya jël doom ya sowe leen, ñaari doom ya jaxasoo, xamatuñ kenn ki góor la kenn ki jigéen la. Ñoom ñaari jigéen ña kenn ku nekk taxaw ne maa jur góor gi, kenn ku ne maa jur doom ju góor gi, kii ne ko déedéet yaa jur doom ji nangam. Te lu naqaree xatte la. La daloon yonentu Yàlla Daawuda ak Suleymaan dal leen. Yonentu Yàlla Daawuda ci jamonoom dafa amoon ñaari jigéen ñu amandoor doom ci àll, am lu leen dàq ñi daw, tilli ñëw lekk jenn doom ja, mu des benn ba. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ne ko doom gi tilli gi jur, di doom gi tilli gi lekk yaa ko jur. Kii ne ko déedéet. Ñu jël ko yóbbu ko Suleymaan wala Daawuda pour mu àtte leen. Daawuda daal ba ñu waxee ci seen wax, mu jël doom ja xeñ ko xale bu ndaw bi jox ko mag ma. Ah, mag ma rak maanaam ku daw xëy jooy rek ne jox nga ko ko de waaye maa ko jur. Ñu romb doomam Suleymaan muy xale bu ndaw buy fo. Mu ne leen sama papa àtte na leen, mu ne waaw, nu mu leen attee mu wax. Mu dem ci papaam ne ko dama leen a bëgg a attewaat. Mu ne ko doom sa attee baay ngay dindi. Mu ne ko ci yow rek laa ko jëlee. Fa faham naa Suleymaan la Alquran wax. Daal léegi nag kon bàyyi rek ma seet. Mu ñëw ne ko xam nga ni may def, ku jur doom ji kii ne man, kii ne man. Mu ne damay daggate doom ji ci digg bi, kenn ku ne ma jox la genn wàll. Mag ma nangu, ku ndaw ko ne boo ko naree daggate far ko delloo ni ko ko sa baay joxee woon rek. Mu ne ko yaa nekk si tappale, ku jur yërëm, boo ko juróon doo nangu ñu daggate ko, jël ko jox ko xale bu ndaw. Loolu nag bi mu dalee ñaari jigéen hôpitalu Kaffrine jamonoy maam Khalifa, amul benn borom xam-xam bu leen mën a atte. Ñu ñëw ci maam Khalifa, maam Fama Thiam moom la fay fekk mu koy nettali. Mu ñëw mu ne ko Faama demal nga utal ma ñaari nen, nga génnee la nekk ci biir nen ya indil ma xott ya. Mu indil ko xott ya. Mu ne ñaari jigéen ñii kenn ku nekk nañ rat sa meew def ko ci benn xottu nen. Bañ ko defee mu ne bu paree ngeen peese ko. Bañ ko peesee mu ne ka ca gën a diisle ci meew moo jur doom ju góor ji, ka ca gën a oyofle moo jur doom ju jigéen ji. Loolu maam Khalifa àttee.
Kon ci xam-xam kéemaan la ci. Moo tax làmbi xam-xam fu mos a sàjjee rek, Maam Alaaji ne ko jugal, jugal wàlli ca, demal ki sama baay nga yóbbu xalimba ak daxa ne ko mu tuddal ma sama xasida bi, maa bëgg a ñibbi. Mouhamed Seyna bu ñëw indi xalimba ak daxa nekk ci ron Maam Alaaji, mu ne ko waa xadara ba ñoo koy tudd te joxe guñ tur wa, di sëgg di teen, di sëgg di teen, di sëgg ka siggi, di sëgg ka siggi, ba ca kanam mu ne ko waa xadara ba yëpp d'accord nañu, tuddee nañ ko Naylul Maraam fii mathi xayril anam. Mooy xasida bi Maam Xalifa njëkk a liggéey. Ba mu ko defaree, baayam gàmm na ci xasida boobu fukki at. Fukkeelu at ma nag ci la Maam Xalifa door a liggéey beneen xasida ci baxru xafiif, muy hamsiya bi matlax ba nekk antalil kawni bahjatun wa bahaau wa tajallat bi noorika falmaaw. Maam Alaaji mu ne ma nekk sama néeg ci pantere bi di waaj, waaye daal ni may waajee rek yonentu bi feeñu ma ci sama biir pantere bi, mu ngi mel ni dañoo boole asamaan ak suuf ci Kawlax ci ak leeraay. Ne ko Alaaji Abdoulaye, dama lay firndeel ne sa doom jii di Xalifa, man yonentu bi bég naa ci moom, xasida yi ma tagg yépp bég naa ci, mais rawatina bii mu tagg ma bu mujj bii. Ci la Maam Alaaji ñëw rek ca géew ba, wax ñay jàng, mu nettali leen ko, ne leen bàyyi leen Naylul Maraam te ngeen di gàmmoo hamsiya bii. Yonentu bi nee na ni ko Yàlla nangoo nangoowut ko benn xasida bu Maam Xalifa liggéey, moo tax ñi bàyyi yépp di ko gàmmoo léegi. Ba mu ko defee léegi ci la Maam Alaaji dem ba ci digg gàmm ga mu fëgg dëndam ne ko doom, istadrakta ala ma faatani fi mathi rasul. Wallahi lépp lu ma faatoon ma bëggoon koo wax yonantu bi, yow doom waxal nga ma ko yonantu bi. Kon yow yaay ki nga xam ne dabaatal nga lépp lu ma faatoon. Ne ko doom, noo mën a mel du ma yéem, avant ngay sosu doo du ma fanaan ci lal di ñaan Yàlla may ma doom ju mel ni yow. Moo tax boo juddoo noo mel du ma yéemati. Ci la nag Maam Alaaji des ci dundam di gàmmoo maanaam wayi Maam Xalifa ba ni mu génnee àdduna. Te xam ngeen ne bàyyi juy taxaw di nettali la doomam wax bariwul de. La gën a bari mooy doom ju taxaw nettali la baayam wax, waaye baay juy nettali la doomam wax ne sama doom Muhammad Ibnu Amina Ibnu Abdallahi moo wax Muhammad Ibnu Amina Ibnu Abdallah anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika xalmaa cheykhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaahi atxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana ba'da luwaahi huwa aljalalaani tafsiran li mansibikum misbaahu ilmin ka dawxi subhi lammaahi. Maam Alaaji bég, ñu jël xasiida ba yónnee ko Sëriñ Tuuba, mu liir ko kontaan bég, woo doomam yu mag yépp ak ay rakkam ne hee xalifa Alxaaji Muhammad doomi Alaaji Abdoulaye Niass ku jara bàyyi xel la te ku jara roy la, ku bari xam-xam a ngi nii, bëgg naa ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sëriñ Saalihu mooy nettali ne ba ñuy nekk tuut tànk lañ mokkaloon xasiida booba ci seen ak ndaw ci roon Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul ne baaxoo ma lu dul di tagg yonantu bi, waaye Alaaji Muhammad mii danaa ko yónnee tagg ne maanaam ilal xaaji najlil xaaji fil ilmi wal faqri wa fil majdi wal ihsaani wa nafmi wa shi'ri Muhammadin al maarufi bil juudi wa nada wa ma mithluhu al fidyaanu fi nafmi wa nasri salaamun ka arfil miski nafhatuhu ala kama qad ala tiflan ala kulli fi qadri. Lii la Sëriñ Tuubaa wax ne maa ngi yónnee nuyoo bi gën a kawe ci nuyoo yi, di ko yónnee borom xam-xam bi gën a kawe ci borom xam-xam yi di Maam Khalifa Niass. Seydil Hadji Malick ñaari yoon la gisanteeg Maam Khalifa, Sëriñ Touba wenn yoon lañ gisante. Maamoor Jaara ba mu génnee àdduna di magi Sëriñ Touba, moom ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass parce que ñoo bokk menn at muñ génn àdduna. Xàmmee wax ju waxu, xàmmee wax ju waxuwul, yemuloo ca ngay bànneexu ca kay wax wax ju waxu ja, kooku xam nga keneen la. Lii la ko Yàlla defal. Mu juddu màgg xàmmee rek, baayam dugal ko daaray alquran, ku teel a dugg daara alquran la, waaye ñeenti borom xam-xam ci la jaar ci alquran, ñëpp jommal na leen. Ku ko njëkk a dalal Muhammad Jaxeer moo njëkk a dalal Maam Khalifa Basin, waaye ba ñu demee mu commencé ak moom ba ci amma yatasaaluna, Maam Khalifa commencé ne ko man de mën naa firi alquran.
Di tudd naasix yaag mansuux yaag sababu nusool yaag, foofa la njàng ma xem. Mouhamed Jaxeer dafa mujj feebar. Maam Alaaji Abdoulaye Niass toxal ko ci beneen sëriñ daara bu ñu tuddee Ahmed Ndiaye. Njaayeen yi ak ñeseen yi dañoo yàgg. Sëriñ daara maam Khalifa Ndiaye la sant, te ñeseen yi seen cosaanu askan wa Ndiaye la woon. Jay la ñes mi ñuy wax Ndiaye la sant, Jay la Ndiaye la. Léegi nag kooka commencé ak moom ba suratu Safi, ba ñuy hegg ak tabaaraka, Khalifa commencé sadd ay way. Su ko bindalee genn wet ga ci alquran, mu bind genn wet ga ci ay way, bu taree alquran ga wane way ya. Mu bokk ca waye ne ko wahab lana karaman saadan yuballiqu nii diyaara hibbika qabla shaybi wal harami. Jàng ma soriwut, suratu Safi la ñeem. Maam Alaaji toxalaat ko ci beneen sëriñ daara bu ñu tuddee Mouhamad Hassan, santam wi ñëwut ci téere yi. Lii ma wax leetar la, Xalifa ko bind Sukayri, demal ci Riyaadu Silwaan da nga ko ci fekk, demal ci Basamaat sax da nga ko ci fekk. Sukayri yoo ko ne sa xam-xam yéem na ma, wax ma foo jaar. Mu ne ko kooku commencé ak moom suratu Safi ba téere bi jeex. Mu door koo jox ku ñuy wax Hassan Cissé, mu defal ko muraajaa, da ko defal muraajaa. Xaliwa ja jeex. Mu ne ko ñeent ñi ñooy samay sëriñ daara ci alquran. Xalifa ko wax Sukayri. Mu ne ko xam-xam nag, mu ne ko xam-xam moom amul kenn ku ma mos a jox benn darsu ku dul sama baay. Walaw darsan waaxid jëluma ko ci benn sëñ daara ku dul Alaaji Abdoulaye Niass, moo ma jàngal lépp. Waaye ànd ak sama njàng mi li yéeme, xalifa mosta dal téere bu mu jeexal. Bàyyi ma ko jàngal de, waaye mosu ko jàngal téere bu jeex. Téere bu mu ko dalal ñaari darsu ñeent, mu ne ko bàyyi mën naa la ca des, nañ jël beneen. Moo tax njàngam miracle la. Moom nag ñaanam bala fetal la, ñaanam bala fetal la. Dafay wax ne su ma ñaanee, su ma kafee Yàlla dëggal, su ma juumee Yàlla jubal. Dafa dem benn dëkk nguy di leen waar comme nii Yàlla jë xiin di dënn, ñi ragal dana taw, te moom yaramam mi ni mel mën nga wut ak taw. Muqaddam ba ne ko Alaaji daggal waxtaan wi te nga ñibbi, dañuy ragal Yàlla ji taw sa kaw te yow rek lañ xam. Mu ne leen bu ngeen ma xamut asamaan si moom xam na ma, maa ngi moom bokk borom. Mu wax a wax a wax ba waxtaan wa jeex, mu ñaan dellu ba muy dugg ca néeg soxna sa werandaa ba, maam Cheikh Awa Njoogu rek la Yàlla ji toote taw, kooku tëleen palasoor bi sax tooy na. Mu ne yéen xamu leen, bu ngeen ma xam asamaan si xam na ma. Balaa Ibrahima mu ne damaa xëy di ko nuyu ji, fekk fa ay ponkali tànk yoo xam ne du tànki nit. Ma ne ko bàyyi tànk yi lan la? Mu ne ma tànki jinne la. Ni ngeen ñëwee di sàkku ci man tariqa bi, ni lay jinne yi ñëwee di fi sàkku ci ay secret. Moo ko wax. Góor gee dëkkoon yuuna ci wetu kër Paate Kore, def naa ko ci téere bi, moo jëndoon jën wa dem bëgg koo reeree, teg ko ci gannaaw ma gannaawam, julli ci gannaaw maam Xalifa, yóbbu togg togg ñorut. Mu bëgg a ndékki, togg togg ñorut, mu xenu ko ñëw ci Xalifa, dafa am jën yu dul ñor. Mu ne ko lan la? Mu ne jën yi démb ba léegi maa ngi koy togg. Foo ko jëndee, foo jaar? Mu ne ko maa ko jëndee ca marché ba, teg ko sama gannaaw di julli sa gannaaw. Mu ne ko yaa dof, lu ma féetee gannaaw de yaram xaram na safara. Lii Xalifa def na ko. Warlu moom kéemaan la ci woon, li ko may loola lépp junj naa ko démb. Dafa bokkoon ca gaa yi diiwaan assemblée Yàlla ba. Assemblée Yàlla ba ku ca bokk dossier boo yóbbu gaa yi wate ko. Keroog ba mu fa demee lañ ko njëkk a nommé mooy Abdul Malik. Abdul Malik mooy kii féetee xutbu bi càmmooy, gannaaw xutbu bi moo ci ëpp doole. Kooku moo ci ëpp doole, mu doon maqaamam Aboubacar. Beneen bi féetee ci ndeyjoor moo doon maqaamam Seyduna Omar. Yonentu bi nekk ci digg ba di gàngunaay ba. Xajul ci menn xat, xajul sax ci xat yi fi nekk. Dañ koo réere waaye dañ ko xam. Ña ca Yàlla may sens ñi nekk njàccaari Yàlla yi, Yàlla na leen wan lumière ak maam Xalifa ga. Waaw, su boobaa nag Yàlla na Yàlla tënkuñu ci lumière googa, ñi bootu ci mbootam mi ba ëllëg na ko maam Alaaji garanté woon, mu jël leen teg leen ci sama loxo man Alaaji Abdoulaye Niass, ma teg leen ci loxol Cheikh na Tidiane yi, Cheikhu Tidiane teg leen ci loxol yonantu bi, yonantu bi ne leen udxuluha bi salaamin, dugg leen aljaana yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla defal leen ko yéen waa Sanc Mamoud yëpp. Waaye yéen waa Sanc Mamoud sax li may nettali, xalifa ñëw na fii fekk am na ku ne dafa dee, bañ koy sang anamu.
Anamu ñu ne dee na. Xalifa ne hee deexagul de, bàyyi leen ko, kii deewut. Ñu jug ko ba tey mi ngi dund fii. Def na ko caameen Waalo benn pël. Maam xalifa dafa ñëw fekk baa ji feebar. Andi leen ma ñii ñaan wir do kon, andi leen ñii ñaan wir.